Asalaamualeykum wa rahmatullah. Di rafetlu si ànd ak rajo Futur Média si suba ak léegi ci RFM matin ba nuñ jubloo jamono gi ci xalas. Donc di ñaanal Thione Ballago Seck moom nga xamante ni moom mooy générique lii di xalas, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.
Amiin.
Di ko ñaanal képp ki nga xamante ni daal fekk na la fa. Ci weeru koor gi tamit ñu dal di dëgmal, ñu ngi ñaanal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal ñëpp àq itam.
Ci sama waay.
Di ñaanal nit ñi daal Yàlla nangu li suñu koor.
Nooy yaa ngi ci kaw awaa nag.
Waaw, ma nga noonu nag.
Ay.
Moom man noonu lay introduire tey.
Su yàggee ñu jëlee ko fi, su yàggee ñu jëlee ko fi de, yaa ngi ci kawam de.
Waaw. Waaw, sa place est
Lu leer.
Yaa mën a vraiment menacé vraiment.
lourdement menacée. Waaw kay, foog mu xam ne ni bu repéré ñu yóbbu ko retraite.
Yaa ngi ci kawam de.
Te moom dégg naa la ko dese moom bëreetul.
Waaw, yaa ngi ci kawam de.
Dégg naa il est à 2 ans de la retraite.
Non, yaa ngi ci kawam nag.
Ma nga noonu, ma nga noonu. Baan, maa ngi lay ziar.
Jaajëf waay, maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee bu baax, di ziar ñëpp.
Baa yaa ngi am jàmm. Tey moom li nga solo moom, macha Allah.
Waaw, nii rek, waaw, ba bañ a dugg ci lu sama yoon newul rek, bañ a dugg ci lu sama yoon newul rek.
Ah, waaw, ma nga noonu. Ak bleu couleur lan la?
Waaw, sant rek.
Ah, paas
Waaw, bir couleur sant rek. Waaw, sant rek.
Jaañ.
paas sañ seeti nga. Macha Allah.
Waxal waay.
Sant rek, sant rek.
Sañse naa de ah.
Ah, rafet na trop, macha Allah jaaj.
Ki ma habillé sañ naa ko wax.
Ah kay.
Sant rek.
Ah.
Ah kay.
Sama benn waay moom habillé.
Ah
Waaw.
Sant rek.
waaw.
Ah, TFM la nekk de ki ma habillé. Waaw.
Ah, da nga koy wax.
PDF moom habillé.
Ah, Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall sama waay.
Waaw, ku la solo lu rafet kay da nga koy wax, loolu kay moom dara nekku ci.
Moo habillé woon.
Ku la defal lu baax da nga koy wax.
Xëy benn jour woo ma ne ma saay.
Ah, jaaral.
Jaaral yow daal am naa benn affaire pour yow.
Ma nga noonu.
Ziar naa la ziar ban di ziare auditeur yëpp.
Di ziar aussi Aliou Ba féetee si machine ak Soxna Yacine Pouy ci wàllu digital bi. Waaw, aca passe.
Bisimilah non ban mooy doxal man tey damaa kiiwul dara.
Da nga xaw a
Tey damaa yeewoon nege nege tey ban. Tey damaa yeewoon nege nege.
ah boy daal vraiment.
Boy, c'est des minables quoi, boy.
Non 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 tey moom saa yi tey dama yeewu nege nege ba yàqu.
Lu waral loolu?
Boy, gis nga ñi ñaanal ñëpp jàmm, damay bëgg koor gi daal vendredi bu jot ñu béy ma def benn social.
Xaw ma sax. Waaw.
Damay dugg Thiès. Am na fu ñu fay wax paroisse xaw ma nan. Mooy église bi nekk ci wetu stade boobu nekk ci avant ngay egg ci mairie bi.
Stade ko beneen école stade Maniang Soumaré.
Waaw, église boobu dañ suñu mbokk chrétiens yi dañ koo nekk di ko defaraat.
Waaw. Ah.
Te xam naa ni dëkk bi ak ni mu naqaree, ñoom contacté nañ ñu pour que daal képp koo xam da ngay sénégalais te mën leen cee jàppale.
Waaw. Marie reine de l'univers.
Waaw, ñu jàppale leen ci balaa nawet bee ñëw. Ndaxte église ba jox gis naa vidéo yi. Na mel doy na waar, doy waar goo xam ni képp koo xam ne da ngaa bokk ca ci diine jooju di diine catholique wala nga bokk ci diine jullit wala ngay sénégalais, wax soo ca mënee dugal sa loxo nga dugal ko ci.
Waaw, yoon la parce que ñun ñëpp bokk fu ñu jëm.
Déglul.
Voilà.
Salaamaaleykum Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur TFM yépp, di nuyu auditeurs yi, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu. Man la Abbé Denis Ndione, maa ngi paroisse Marie-Reine, moo yot église bi nekk ci route nationale Thiès. Alors paroisse Marie-Reine dafa nekk di dawal benn projet bu mag ngir defaraat église bi, rawatina toiture bi. Ñun nag waa paroisse bi ñoo ngi góorgóorlu ci ni ñu ko mënee malgré situation jamono ji ñu nekk pandémie, nga xam ne loxo yi jotul, ñoo ngi cotiser di def lépp daal di dajale. Ñuy àddu askan wi, ñu jaar nag ci yéen Télévision Futurs Médias ngir mën a ñaan ndimbal ci nit ñi. Xam nañ ne mbooloo mooy doole, loolu moo tax ñu jaar fii, ñu yaakaar ni mbokki sénégalais yi ak sa ñépp ñi nekk ci biti, waa bitim réew, ak mën a bàyyi xel ci ñun, te nit ñu jàppalee rek dañ ci sant Yàlla. Ñoo ngi lancé appel bi daal di ko àddu ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne de jot nañoo dugal nag seen loxo ba noppi, te di ñaan Yàlla projet bi mën a àgg ni ñu ko yaakaare. Jërëjëf Ndoye Bane, merci beaucoup.
Waaw, ma nga noonu kon ban dégg nañu appel boobu nga xamante ni ñu ngi koy amal foofu la ci Thiès seen paroisse bi. Loolu di firndeel ni tamit xalaas tamit dafa fas yéene dugal loxoom ci lu ni mel ngir mën a kon bokk jàppali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gën a soxla, ndax lépp mbirum diine la rek.
Waaw.
Mbirum Yàlla.
Voilà, numéro bi laa bëgg a joxe.
Waaw, numéro bi waaw.
Waaw, 77 401 95 63.
Waa kay.
401 95 63
95 63.
63.
mooy numéro kilifa ga.
Képp koo xam ne bëgg nga leen a jàppale, nga woo leen ci numéro boobule.
Waaw.
Ndaxte nawet baa ngi ñëw te ay nit ñu toog nii dañuy jaamu yàlla, muy taw seen kaw wala du ñu mën a dem, dafa jaadul te loolu defe naa ne église
Waaw. Jaaduwul. Dafa jaaduwul.
Te sax baan li tax ma kontaan ci lii mooy gis nga paroisse boobu noonu ak paroisse yi nekk Thiès yëpp, xaw ma feneen nag.
bu yàgg.
Mais li nga xamante ne daal di leen ko def ci lu rafet. Mu jëm ci côté social boobu noonu. Seetuñu si kii diine bii la bokk wala diine bële la bokk. Loolu ñun xam man xam naa ci dara parce que man fa laa dëkk.
Looloy Sénégal de.
Muy Caritas boobu noonu dañuy dimbali ñu bari, amul benn distinction ku bokk ci religion nangam wala ci tarixa nangam. Donc aussi ñoom bu ñu soxlaa tam ku leen dimbali, fu mu jógee baax na.
Ah, parce que ñun ñëpp bokk yoon bu ñuy jëm, ñëpp ci yàlla rek la ñuy dem, donc
Fu mu jógee baax na, nañ leen dimbali ñu defa toiture boobu balaa kii.
Waaw, loolu tax ñu ci woo nag autorités yi nga xam ni ay chrétien lañ te ne ci réew ak bonne volonté yi, ay waa ji kii Atepa Goudiaby,
ak bonne volonté yi aussi.
Pierre.
Augustin Tine Thiès la dëkk, ak Augustin Senghor, ñooñu nga xam ne ay kilifa lañ ci réew mi, yàlla may leen wërsëg, nañ dem seeti foofa jàppale leen. Julli ci ne ci dëkk bi tamit te yàlla may leen teraanga.
Jàpp si
Sénégal ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Baa xam nga ne dana sotti gannaaw bu mu jàllee xalas
Waaw, dina sotti. Waaw, moo tax, waaw, looloo
ci lu leer.
dana sotti incha allah
tax daal moom lool lii daal lu ma ñor la.
bu soobee yàlla.
Nañ ci taxaw bu baax a baax. Dama am sama benn xarit boo xam ni du ma wax ban pays ba fan la ne ci, ndax Sénégal la, Paul la tudd. Fu ñuy laajee social ci wàllum diine yi musulman, loxo ma nga ca. Muy màggal, muy gàmm, muy daara, muy jumaa yu feen xamul. Te ci chrétien la moo cay jiitu.
Moo cee jiitu sax.
Te loolu lu ma leer la, te loolu en général ci man lay jaar.
Est-ce que du ma wax fu mu dëkk, fu mu nekk?
Non, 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 nu ba déedéet, tur bii ma wax nii sax xam naa sama dina ma woo ci
Baal ma wax ko rek.
Du ko neex.
Ba te ngaa bàyyi ma wax mi ngi fee.
kanam, du ko neex. Déedéet, non, non, mi ngi ma nga pire, ma
Du ko neex. Waaw.
Sama waa ji.
nga pire.
Ba nga noonu ñu daal di jublu ci beneen fee lu may gis ni fee dóor Ramadan.
Weeru koor gi dóor Ramadan, déglu.
Kon gars yi ba tey ci koor dañuy dóor.
Waa, déglu rek.
Acca boog bismillah.
Bul bàyyi léegi ñu coupé, léegi démarré, danañ ko coupé automatiquement, démarré.
Ah,
Léegi mën nga démarrer si Orange Money bi, léegi bul coupé.
su ma raccroché wul, buñ ma woowee, ça sonne dans le vide, du sonné, te damay génn bureau bi complètement.
Waaw, mais xam nga moo gën tamit ñu koy coupé, ngeen di fay bon de coupure, te loolu di yàgg, loolu lañ si bañ. Moo tax ñu ne bul coupé téléphone fixe bi, nga teg ko noonu à côté. Loolu moo tax ñu oolee sa téléphone directement, monsieur. Léegi da ngay dem nga déposer montant bi, da nga koy bàyyi noonu nga déposer ko, nga ñëw. Soo ñëwee donc nga fay ko laataa suspension bi di jàll, d'accord?
Laata suspension bi di jàll.
Waaw, parce que suspension bi dafa nekk en cours de traitement, loolu moo tax, d'accord.
Ah, mais fixe bi moom, sincèrement, mënuma ko bañ a raccroché.
Léegi waaw, kon coupé nga bàyyi ko noonu, nga dem si Orange Money bi, kon coupé ko. Léegi su suspension bi jàllee ci diggante bi nga xam ne yow yaa ko def, léegi coupé ko.
D'accord.
Kon léegi mën nga dem kon si Orange Money bi kon, d'accord. Waaw, nga déposé montant bi directement sa téléphone, bul coupé. Soo ko déposé nga wax ñu, d'accord. Mais koor gi baa méttiwul rek?
Ah non, koor gi méttiwul, koor gi rek.
Ah, méttiwul, d'accord.
Pour le moment moom ñu ngi koy gérer.
Tuuti tuuti. D'accord. Maintenant kanaa comptable bi moom, bu ñu jotee kii bi waxul ci dara moom facture bi.
Ah, duñ.
Léegi facture yaa koy jot wala comptable bi moo koy jot?
Non, man maa koy kii, man maay fay kii bi. Maa koy fay, waaw, maa koy fay.
Ah, yow yaa koy fay. D'accord. Oui, yaa ngi dem ah.
Waaw, maa ngi nii ci mbedd bi di dem ci kii bi.
Oui, d'accord, oui.
Waaw, ma ne maa ngi dem ci Orange Money bi.
Waaw, yaa ngi dem si Orange Money. Léegi soo ko déposé ba pare rek, mën nga retourner, nga delluwaat si fixe bi, dégg nga?
Ma delluwaat ci fixe bi.
Si fixe bi, waaw. Léegi su ko defee kon, waaw, d'accord.
D'accord.
Oui, ne quittez pas, monsieur Diédhiou, oui, ne quittez pas. Numéro de facture 33. Exactement, oui. Oui, d'accord. Waaw, yaa ngi si Orange Money bi ah.
Waaw, maa ngi jéggi tali bi pour dem ci Orange.
Ah, d'accord, yaa ngi jéggi télé bu dem si Orange Money bi.
Waaw, waaye nag génn nga ma ci naaj bi tàng bi nag.
Ah non, ñu ngi jégalu, xam nga tamit donc suspension bi loolu moo tax, d'accord. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, monsieur.
Ça va, salaamaaleykum.
Ok, ñu ngi jégalu, oui.
Ça va, alhamdulilah. Mais alxuraan yi ngeen di déglu moom, yooyu neex na de.
Exactement, waaw.
Kii laa bëggoon def léegi de, la laay def, chef, fa laa koy déposé.
Waaw, déposé sa numéro Orange Money, n'est-ce pas? Am nga Orange Money wala ñu jox la numéro service bi directement nga déposé ko 700 000 bi.
700, waa jox ma numéro service parce que actuellement ma numéro
Waaw, numéro service bi, jëlee numéro service bi 60 77.
77.
100 884.
884.
34 60.
Defal ma, jëlal ma 77.
884.
884.
34 60.
34.
60.
60.
Oui.
D'accord.
Ok, léegi mu def ci dépôt bi directement.
Dépôt bi, numéro service bi directement, après nga dellu ñu jox la référence bi, dégg nga.
D'accord.
D'accord.
Ok madame, defal ma dépôt kii, defal ma dépôt 800 000 foofu, 784 000.
Non, 884, 884.
Waaw.
884 34 60.
Waaw, dama ne ko mu defal ma dépôt 784 000.
Ah, 784 000, ok. Oui, monsieur Diédhiou, ne quittez pas, oui, ne quittez pas, monsieur Diédhiou. Oui, d'accord.
Allo.
Allo.
Oui, ça va, dama liggéey, li nga bëgg dafa yomb torop, man mënoo ma nax.
Dégg ma.
Ma ne mënoo ma nax, dama liggéey.
Da nga am sama kërëb kërëb.
Maa la gën a dee foofu.
Nga ne baaxul, da ngay xam naa da ngay fen.
Yow ni nga
Parce que bu nga waxee ne da ngay coupé fixe bi, bu nga ne da ngay coupé fixe bi, laa xam ne da ngay fen.
Ah, yow nag léegi nag yow looy def, yow feno.
Zéro kay, amul problème, garaawul.
Ah non, léegi baal ma yónnee la Baal ma yónnee la 5000.
Temps bi nga yàq may naa la ko, temps bi nga yàq man may naa la ko. Waaw, defal loolu, sonn naa de.
Ah.
Loolu yàlla fay la. Ah, yéen a ma 5000, yéen a ma 5000 boog, jàpp si boog.
Non, mën naa si jàpp kay, mais leer na man.
Waaw, jàpp.
Da ngay wax ne doo Sonatel ba pare kay.
Waaw, du ma Sonatel, waaw, jàpp si, nga yéen a ma 5000 kon, jàpp si.
Waaw, am problème.
Jàpp si. Yaa ngi dem, yaa ngi dugal nii.
Dama liggéey, li nga bëgg dafa yomb torop.
Baan xalaas bi man la doon xaar quoi. Non, bii moom amul moom.
Mais Sénégal la ma neex de.
Mais waa ji jot gi mu am. Maanaam topp waa ji bu mu sës.
Waaw, mais
xanaa ko waa ji ko doon trian bu mu musoon tuuti sax waroon naa mën a xam ne que waa ji aju na ko yàgg.
Xam nga ñoom, ah, xam nga rek dañuy dem rek, dañuy dem rek. Xam nga waa dafa jël temps génn ci mbedd mi dem, xam nga.
Mais Ban.
Waaw.
Mais ban lu tax réew mi bëri ay dóorkat ba léegi sax? Boo seetee am na ñoo xam ne maanaam biti réew la ñuy jógee, ay étranger.
Waaw.
Ñoo fi dañu dóor.
Dañu dóor, c'est parce que fii xam nga c'est que waa Sénégal dañu, sénégalais dafa yaakaar ni moo gën a yeewu ci àdduna bi benn.
Dañoo jikko ay jikko yi nga xamante
Sénégalais dafa yaakaar ni yàlla sax sénégalais la. Sénégalais sama classe gi, ñi nga xam ne dañoo mel ni man, dañoo bëgg argent facile. Moo tax tey jii ñu leen di dóor wala ñu lay woo ci loo xam ne yow mii xam nga ni lii nii ñu maanaam kaay ma defal la saafara boo xam ni soo tëddee soo yeewoo da ngay nekk milliardaire. Soo ko accepté, yow mii kay accepté sax dóorkat nga. Passepartout moo may bëgg a jox ndombo goo xam ne su ma ko takkee su ma yeewoo milliardaire laay doon. Passepartout xam nga dóorkat la boo ñëw ci man. Mais man mi accepté loolu dóorkat laa. Loolu tax ñu leen tegal élément bii nga xam ne kii dafa naan day wër naan client mi moom sëtu Baye Niass la. Bokk Baye Niass xamu ko. Sëtu Baye Niass xamu ko, lu soq koo ci Baye Niass xamu ko.
Mais ban.
Sëtu Baye Niass soo ko nee jàkk xam ne kii sëtu Baye Niass la wala doomam la. Sëtu Serigne Touba soo ko xoolee xam ne kii sëtu Serigne Touba la.
Mais
Bu maam Alaaji Malick noonu. Mais kii déglu li mu ko def.
Ban gis nga lu ngay wax ni sama xel mi ciy soog a def.
Waaw.
Mu ngi ciy soog a dem plutôt. Man mas nañ ma ko def il y a de cela 3 ans te weeru koor la woon. Waa ji woo ma, c'était à peine ba ma ñëwee ba ma installé wifi sama kër.
Heure bi.
Waa ji woo ma avant ñuy ndogu.
Waaw.
La ma woo, mais xoolal, tout au début man jàppoon naa agent Sonatel la. Waa ji may dem di dem.
Avant Waaw.
ba dara desul lu dul dem déposer Orange Money pour valider.
Heure ndogu Sonatel dina la ci woo.
Mel ni yàlla moo ma ni Cheikh Tidiane bul valider.
Déglu.
Mais rek ma ne kaaj téléphone ba.
Déglu rek.
Wallaahi lazim
Nañu sooy ma bàpp la jéeri mi may tay rek, déglu lii.
Kii nii Sénégal la nekk, mu ngi ubbee WhatsApp am numéro Guinée, mu ngi tudd Mohamed Cissé. Benn gayen moo ma boole woon ak moom, suñ benn mbokk boole woon ak moom, kooku mu ngi Espagne. Bi mu demee boole ma kii ne setu Baay Ñas la, doom baay Imam Assane Cissé la. Mu ne papam ak papay Imam Assane Cissé ñoo bokk benn baay. Mu ne moom Imam Assane Cissé ay doom baay lañ. Mu ne ma ne ko man taalibe baay la ci waajur ci lépp. Ñun Baay Ñas lañ xam, moo tax bu ñu gisee doom Baay Ñas wala sëtu Baay Ñas dañ koy jox àq bañ ma yàlla. Ndeke bokkut ak Baay Ñas dara, xamul sax Baay Ñas. Mu ngi dëkk ba Louga. Yàlla mi ma tiim xam na loolu. Paa bi li mu lekk ci man presque dem na ci ay 1 million et quelque. C'est que envoyé naa ko 150 000, envoyé ko 30 000, envoyé ko 50 000 plus 1 million. Ndekete lépp daf may dóor, ay dóor la. Li tax ma envoyé ko loolu nag dinaa la ko expliquer détail par détail. Jabar ji moo tax ma découvrir loolu, mais jabar ji actuellement nangootuma jël téléphone, nangootul wax ak man. Numéro am Sénégal laa mujj woo jabar ji pour mu jox ma ko pour ñu mën ko localiser, mais nangootuma kaa jox. Jabar ji nag xamal na ma ne defu ko man kese, def na ko ñu bëri. Nee na ma amul benn xam-xam, bokkut ak Baay Ñas dara, day wax lu ko neex. Boo ko mu naan la maa ngi Guinée, maa ngi Burkina Faso, fekk Guinée mu ngi Sénégal, toog Mbuur la toog, Saly Mbuur, luye fa benn auberge di fat ay xale yu jigéen. Lii yëpp jabar ji moo ma ko wax. Xale yi jigéen yi nag Fexe ba jot numéro jabar ji, envoyé ko ay vocal yi xamante affaire saay saay la fay waxee. Jabar ji envoyé ma ko. Ñaata mois ngi nii? Xaw ma, léegi mu def 7 mois. Maak moom maa ngi koy muñal booba léegi. Su ma ko woowee mu ne ma dafa am lu may jaay ak dafa am ku ma war a jox xaalis. Te loolu muy wax te dara lu ci am amu ci. Man nag nee naa ko instant maar na. Dem bëgg nga jox ma sama xaalis, man ma dem nga dem. Comme loolu mënul nekk nag, wax naa ko jabar ji ne jabar ji ne ma sama yoon nekku ci, ma ne ko sa yoon a ngi ci, parce que fuñ ko tuddee dinañ la fa tudd, dinañ fa tudd say doom. 100 000 yi ma 150 000 yi dafa ne woon dafa def benn sàngat, dafa am benn kilifa gum nekkal bu nekk Guinée, mu ne def ay ñaan ñaan yoo xamante ne pour boo ko sangoo 6 mois nga am. Comme ñun ñu ngi fii, man maa ngi Maroc, te xam nga génn dafa metti ba képp bëgg ku génn rek bëgg nga boo ñibbisee rek nga ñibbiseeg doole, nga ñibbiseeg alal pour mën a teral say mbokk, teral say waajur, ndax looloo ñu tax a génn. Léegi nag benn jour ñuy waxtaan, mu ne ma am na kilifa gu fi nekk te ñaar lay def. Benn bi da ngay sacrifier sa yaram, nga dans 15 jours, 17e jour nga nekk milliardaire. Mais da ngay dugg ci oto wala ngay dox ba def accident, li nga bëgg a joxe dem, nga am sa xaalis. Ma ne ko loolu duma ko def. Mu ne ma am na beneen boo xamante ne mbaam ngay jënd, boo ko joxee mu rey mbaam bi, def li muy def, yónnee la butéel bi, nga sangoo ko pendant 18 jours, dans 6 mois nga nekk millionnaire. Ma ne ko boobu am na baakaar wala am baakaar? Mu ne ma boobu amul baakaar. Ma ne ko.
Affaire boobu nag, Cheikh Tidiane, c'est à suivre. Lundi lañ koy yeggale.
Incha
Allah.
Waaw, naan sëtu Baye Niass la ak sëtu Serigne Touba, te loolu dafay bari.
Bari na fi.
Te ils sont partout. Tamit nit ñi dañoo war a yeewu ci boobu. May leen di may jaal nag. Képp koo xam ne da ngay dóor kat, maa ngi leen di jaal. Parce que maa ngi leen di jaal.
Xam naa fa ngay ñëw de, sama waay.
Non, maa ngi leen di jaal parce que man xam nga damay suivre actualité. Maa ngi leen di jaal. Di ko jaal waa Petropay. Di ko jaal waa Waa Crowd1.
Waa Crowd1.
Seen xalif général dafa ba faatu. Ñu naan ko Bernard Madoff.
Madoff.
Kooku dañ ko tëjoon 150 ans. Soo leen dugal, képp koo xam bëgg a xam kuy Bernard Madoff.
Ay milliards la kii.
Dugal ci internet bi, nga tapé histoire am, nga xool.
Tapé rek.
C'est la même chose que li ak li Sénégalais yi di dund. Jamono ji ay Petropay, ay ñoom ñooñu seen li ñuy def. Kooku loolu la doon def.
60 milliards dóor na ko ci vécu.
Voilà.
Ay milliards.
Li mu dóor ci nit dafa bari. Mais dafa Voilà, daf moo décédé barki démb.
Milliards d'euros.
Te mooy xalif général ku luy dóor kat.
Allô, président de la République, président de la président de la République, résidence du président de la République, mooy demeure historique située dans le quartier de Plateau, Cap Sénégal, construit en 1902. Sama nekk waxu naa yàgg la, incha Allah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Ñu xaar ba am kii woote bëgg ci président de la République kal waroon na fan la woon. Salaamaaleykum.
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 Allo, salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar, allo.
Allo, allo, waaw.
Waaw, mani maa ngi lay dégg.
Estandes, na nga def?
Gërëm Yàlla. Allo, naka mu mani?
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Nga ni yaa ngi may.
Mani ndax yaa ngi may dégg?
Waaw, nii maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, lu waral sa woote bi tey ci àjjuma ji ñu ne ci koor gi?
Ah, kon yow déggoo ma.
Ah.
Déggoo ma yow.
Mani maa ngi lay dégg.
Ah, waaw, lu waral la?
Ah.
Nga ni lu waral la?
Lu waral woote bi?
Ah, lu waral sama woote?
Waaw.
Mooy ndeysaan di jaajëfal ñëpp.
Ah.
Ci weeru koor wi.
Waaw.
Di leen wax ni wax dëgg Yàlla nan xool li ñuy xëdde.
Aha.
Ndax man mii cu laa xëdde cu, waaye maa ngi géex géex gu métti.
Ah.
Waaw, na ñuy xëdde tàndarma, wala ñuy xëdde njamu soow, wala ñuy xëdde ay mburaake, wala ñuy xëdde sax lu ci mel ne mbiskit ak yooyu daal. Waaye gis nga ku ci juub ba xëdde maafe wala damada wala suppu kànja wala suluxu mbalax wala mboroxe, surtout mboroxe. Billaay ku ko ci xëdde da nga xiif sa firi.
Yow lan nga gis ne moo gën ci xëdd yow?
Nga ni lan laa gis ni moo gën ci xëdd?
Lan nga gis ne moo gën ci xëdd?
Xëdd daal ku bañ a mar.
Ah.
Ma ni ku bañ a mar.
Waaw.
Kii de du dégg man de.
Mani maa ngi lay dégg.
Man de kii Yàlla. Ma ni ku bañ a mar.
Ko?
Ku bañ a mar mar.
Waaw.
Ah, yaa ngi may dégg, waaw, ma ni ku bañ a mar na nga xëddee gerte caaf. Wala petit cola.
Gerte caaf.
Wala nga xëddee kii Kii mboq it baax na ci xëdd. Wala lu ci mel ne kii mbiskit nga yëy ko noonu. Kuy xëdd loolu du mën ngaa war 2 fan te doo ko yëg.
Ah, waaw.
Yee, wala tiir.
Mba yow di ngay woor?
Ah.
Mbaa di ngay woor yow?
Baa di ngay?
Ma ne baa di ngay woor.
Man damaa woor ni nga naan baa di ngay woor.
Ma ne baa di ngay woor.
Lenn daal laa bëggul moom bu kenn xëddee ñebbe.
Ah, ñebbe.
Moom ku ko ci xëdde yaa ngi ci musiba, ndax ñebbe ci tàngoor wi de ku ko xëdde waat naa ko ci sëriñ bi ma yaakaar. Boo mënee xëddee ñebbe tax nga xëdde kii, waaye kii baax na ci xëdd kii am ngeen kii basaab bu xonq.
Ah.
Basaab bu xonq moom baax na ci xëdd, boo cay naanee 2 liitar da ngay war ba wut ko la woon.
Kon baax ba, mais yow lan ngay wax président ci koor gi?
Lan laay wax?
Looy wax président ci koor gi?
Lan laay wax président ci koor gi?
Waaw.
Waaw, président dama ko naan ci koor gi moom Marème Faye.
Waaw.
Daanan def fu waxtu wi jote seen enveloppe ñëw, waaye ba léegi gisaguma ko de.
Ah.
Te président nee ko bu xëddee.
Waaw.
Bu xëddee ba boori 4 heures du matin na yey laaj laaj.
Na lan?
Mu yey laaj laaj.
Mu yey laaj.
Bu koy yey laaj, waaw, bu xëddee ba boori 4 heures rek na yey laaj, dana ko jàppale ci discours yi muy def te dana ko tax du mar.
Waaye loolu mbaa cafka gi du yendu ci gémmiñ gi?
Ah.
Ma ne mbaa cafkab laaj bi du yendu ci gémmiñ gi?
Nga ni mbaa cafka?
Cafkab laaj bi, ma ne mbaa du yendu ci gémmiñ gi?
Ah, cafka laaj bi.
Waaw.
Day galax diku bu xëddee laaj bi ba pare day galax diku.
Ah, kon baax na. Léegi sa kàddu gu mujj.
Sama?
Sa kàddu gu mujj.
Ah, sama kàddu gu mujj.
Waaw.
Mooy neel président ni ko.
Waaw.
Koor gi damaa bëgg a ndogoog moom ak Marème Faye.
Da ngaa bëgg a ndogoom?
Damaa bëgg a ndogoog moom Marème Faye.
Ay ca baax na, dina ko dégg. Ay ca léegi jàppal ne votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Xarum laa dem la président di dogo moom Marème.